Ak bokk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dokkatu mbokk du dugg aljanna. Xadis bi Buxaari yi sole na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laa yadxulul janna qaatiu rahimi, du dugg aljana mukk day kuy dog ak mbokk. Mbokk yi, ak mbokk dees ko doge paak, dees ko doge jaasi. Ak mbokk ñi ngi koy doge topp sa banneex ak topp sa bakkan ak déglu seytaane ak bëgg àddina. Loolu kat bari na fu mbokk yàqoo ca moo ko yàq. Mbokk moom boo ko noppee bëggal li nga bëggal sa bopp, noppi ko bañal li nga bañal sa bopp, jàppoo ni am na benn teraanga bu mu yeyoo, ak mbokk day daldi yàqu. Dog mbokk it munta weesu mbokk mu ne bëgg a toog ca la mu am, mbokk mu ne bëgg a toog ca la mu am, jàpp ni dañ ko war a fekk. Am koo xam ne day toog ci xam-xamam ni man de kenn duma fekk ci ndax maa fi ëpp xam-xam. Am ku toog ci am-amam ni man de duma fekk kenn, dañ may fekk ndax maa fi ëpp am-am. Am ko toog ci ay atam ni maa fi mag, duma fekk kenn. Yooyu yëpp nag day yàq ak mbokk. Moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye mooy waxam ni mbokk ñett da ko yàq, muy maa fi raw ak maa fi man ak maa fi ëpple ak maa fi mag. Yooyu day yàq ak bokk. Waaw, ak mbokk kenn ku ne la nga am danga koy indi boole la sa moroom am, ak mbokk mën a dox. Kon bokk na ci liy yàq ak bokk mooy gis sa bopp wala yëg sa bopp wala naw sa bopp. Ba tey ci xadiisu Buxaari yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyasir rahima. Ku gëm Yàlla, képp ko xam ne ak gëm Yàllaa ngi ci yow ak gëm bés bu mujj ba, na ngay jokk ak bokk. Kon jokk ak bokk day firndeel ak gëm Yàlla. Waaw, moo xam da ngeen a bokk ci wàllu baay wala ngeen bokk ci wàllu yaay, waaye daal moom mbokk moom ku koy jokk ku ne doon nga koo xam ni màndargam gëm Yàllaa ngi ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man kaana lahu aqaariba du'afaau walam yuxsin ilayhim wa yasrif sadaqatahu ila gayrihim lam yaqbalillahu minhu sadaqatahu wala yanzuru ilayhi yawma alqiyaama. Xadis bi Tabraani, imam Tabraani solo na ko. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni mbokk moo xam ne am nga ay jegeñaale, te mooy am nga ay bokk yu néew doole te doo rafetal jëm ci ñoom, waaye booy joxe say sarax, booy maye, booy defe teraanga, booy joxe ay cadeau, danga ko jox ñeneen bàyyi way néew doole ya nga dëkkal wala ya nga jegeñeel. Suñu borom du nangu sa sarax boobee ngay sarxe, te ëllëg yawmal qiyaam suñu borom du la xool. Waaw, kon bokk na ci lii mbégum suñu borom tabaraka wa taala mooy boo amee ay mbokk moo xam dañoo sori wala dañoo jegeñ te Yàlla dogal ñu néew doole yooyu ndimbal, na nga rafetal ci ñoom, mooy na nga leen jox cër ba nu yeyoo, bu leen wan ëpp léga. Booy joxe sa sarax na nga tàmbalee ci ñoom, ndax kenn gënu leen caayey. Boo jëfee leneen lu dul loola nag, sa sarax boobe Yàlla du ko nangu, te ëllëg yawmal xiyaam itam suñu boroom du la xool bëtub yërmandeem ba. Ba tey ci xadiisu Abu Daawud ak Tirmishi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: ana arrahmaanu wa hiya rahimu. Man de maay raxmaan, xewalaakoon bi, waaye wa hiya rahimu mooy maay ak bokk. Mu ni fa man wasalaha wasaltuhu wa man qataaha batattahu. Mu ne képp koo xam ni jokk nga ak bokk, man Yàlla maa lay jokkal sama bopp. Képp koo xam ni dog nga ak bokk, man Yàlla maa lay dogal sama bopp.
Lii nag ku ko seetlu dinga ko gis, ku ko seetlu dinga ko gis ci anam yu baree baree bari. Amul kenn ku ñu lay wax mbiram ci digganteem ak i bokkam ñu ni la bàyyi na leen wala dog na leen wala ñaawal na ci ñoom, nga gis ne aw nekkinam dana mel nam ko bëggee. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Abi Hurayrata radiyallahu anhu, xadis bi Tirmisi yi ak Abu Daawud ak Nasaa'i ñoom ñëpp andi nañ ko. Yonent saa sallam nee na: man charrahu an yubshata lahu fi risqihi wa an yunshaa lahu fi adarihi falyasir rahimahu. Ne képp ko xam ne bëgg na Yàlla dolli wërsëgam, bëgg na suñ borom tabaaraka wa taala yaatal mbiram, na jokk ak bokk. Kon jokk ak mbokk day yokk wërsëg, day yaatal mbir, day tax sa mbir sax. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: laysal waasilu bil mukaafi'u wala bil mukaafi'i, walakin al waasilu alladi ida qutiat rahimahu wasalaha. Xadis bi Buxaari ak Tirmisi ak Abu Daawud ñëpp andi nañ ko. Yonent saa sallam dafa wax ni ab jokkukat du ko xam ni day wax ni man de ku ma yem fii ma yem la fi. Jokkukat du ko xam ne danaa man day jaay nangam waaye gënuma nangam. Nga dégg ku koy wax, ngay dégg ko koy dem bana ba yow xool jikko yi ñaaw yi di wax naan diw daal damay jaay nangam kon gënuma nangam. Ñu ni déedéet, ab jokkukat daal mooy koo xam ne bus ko dogee moom day jokke. Waaw, képp ku ko dog ci mbokk dalay jokk ci mbokk. Loola dëgg-dëgg mooy melow ab jullit bu doxale lam war a doxale ci digganteem ak boroomam. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayrata radiallahu anhu mu ni anna rajulan qaala ya Rasulullah inna lii qarabatan azilluhum wa yaqta'uuni wa axsinu ilayhim wa yasi'uuna ilayya wa axlamu anhum wa yajhaluuna alayya. Faqaal la in kunta kama qulta fa kaannama tusaffahum almalla wala yazaalu maaka min Allahi zahiran alayhim ma dumtu ala dalik. Xadis bi Muslim moo ko indi ca ab sixaaxam. Mu ni dafa am ku ñëw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man de am naa ay jege ñaale yoo xam ne maa ngi leen di jokk ñu di ma dokk, may rafetal ci ñoom ñu ñaawal jëmi ci man, may doxal mbooleem ak laabiir ak yërëm jëm ci ñoom ak lewet, ñoom ñuy jëflanteeg man ci anam ku réer. Yonent saa sallam ni ko lii nga wax de bu dee noonu la deme, na nga xam ni doo deñ mukk di leen gën a jege sa boroom, doo deñ mukk di leen ëpp ab cër fa Yàlla. Waaw, loolu moom dëgg-dëgg gën aw nit la, mooy nekk ak ñoo xam ne dañu lay dog nga di leen jokk, ngay rafetal ci ñoom ñuy ñaawal jëme ci yow, nga ànd ak lewet ci ñoom ak yërmande ci ñoom, ñoom ñuy jëf jëfinu ko réer ci yow. Loolu daal dëgg-dëgg borom cër ci Yàlla sax mooy def loolu. Idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamimun. Suñu boroom nee na dëgg-dëgg bu nit ñëwee dal ci sa kaw di la indil ab safaan, na nga xool la gën a rafet nga aare ko sa bopp.
Bu fekkee ku lay wuta noonu la, waaye bu ko nangul noonu ga, nangul ko ci yow ni ko yow sama xarit nga. Waaw, donte nit dalaa woon jëx ren ni la man daal sam noonu la, yow dëgg-dëgg nag nanga ko woon jëx ren ni ko yow sama soppee nga. Loolu dëgg-dëgg mooy la gën. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal loolu nga xam ne digal na ko xeetam bi ci ñu jokk ak bokk ginnaaw bu ko suñu borom diglee. Seydina Abubakar Siddiq waxoon na ni bokk na ci li tax a mën a jokk bokkit mooy xam ko. Waaw, taallamu min ansaabikum ma tasilluuna bihi arxamakum, na ngeen xamlu ci seen bokk gi lu ngeen ko mën a jokke. Waaw, bu ko defee nag ñu bàyyi xel ni jokk bokk bokk na ci sabab yi tax wërsëg a yokk, ndax suñu boroom tabaaraka wa taala dafa wax ni ma anfaqtum min shay'in fa huwa yaxlifuhu wa huwa xayru raasiqin. Moom nee na lu ngeen joxe ci bokk Yàlla xam na ko ci da koy ful, ndax moom day ab joxe waa kon la. Moo tax wa man kaana ganiyan wa aqaaribuhu fuqaraau yazilluhum bi birrihi wa ixsaanihi wa hum yasiluunahu bishiyaarati wa tafaqudi li axwaalihi wa naxwi dalika li qawlihi alayhi salaatu wasalaam shillu arxaamakum walaw bisalaami. Maanaam képp koo xam ne Yàlla da koo jox am koom, mu am ay jege ñaale yoo xam ne dañoo ñàkk, mu di leen jokk ci mbaaxam ga ak rafetalam ga, ñoom itam ñu di ko seeteeg di ko nemmikoog jaxasoom ga, loola rek lay daal di mën a jur. Bépp way woomal bu ne ci barab, Yàlla jox la loo mën a jokke say mbokk, muy mbokkum deret, muy mbokkum dëkkandoo, nga yëkkat sa alal di leen ko jox, lu mën a jur lu dul rek suñu boroom boole la ak ñoom ci dundin ba gën a rafet ak ca jokkoo yi ba gën a rafet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ak bokk bu leen ci xeeb jenn jëf ju baax, silloo arxamakum wala bi salaamin, jokk leen seenu mbokk, donte sax maa ngi lay nuyu la, nga wax nit ko rek ni ko maa ngi lay nuyu, loolu jokk ak bokk la. Kon bokk mënees na koo jokke dox, mënees na koo jokke wax, mënees na koo jokke itam seeti nit ki, mënees na koo jokke jox ko sa alal, mënees na koo jokke jëpp jëf ju baax ak bokk. Bu ko defee nag ñu xam ne ak bokk itam moom moo war a tege ci kaw lépp. Sëriñ bi dafa waxoon ne axun faxun, Cheikhna al Xadim dafa waxoon ne axun faxun, dafa wax ni ak bokk buñ la ko doon misaal day mel ni fiir, daal di wax ni fiir de dara du tege ci kawam, ak bokki dara du tege ci kawam. Ak bokk doo teg ci kawam xam-xam, doo teg ci kawam at yu bari, doo teg ci kawam alal. Ak bokk daal danga koy teg nele mu ñoŋ, nga andi alal, andi xam-xam, andi at yu bari, ñu sàmmee ko bokk gi. Yal na nu Yàlla defal digg ak topp. Ñu ngi leen di dig dajab jàmm. Yal na nu Yàlla fekkiloo suba insha allahu taala. In uridu ila lislaax ma stataatu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.